Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Walfadjri, mais yooyu yëpp encore une fois dafa jaadu ñi jiite état bi ñoom ñoo war a encadrer secteur bi, parce que tey kër taskatu xibaar yi bu ñu tëjee, mais kan moo war a jox nit ñi xëy? Du état. État mënul jox nit ñi xëy ba nit ñi wutal seen bopp xëy ba wutal ñeneen ay xëy. Waaw, waaye ngalawaay kon ñoom état ñoo war a préserver emploi yooyu. Et ni ñu koy préserver nag bokk na ci taxaw may leen bët ba orientation yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ñu mën ko dérouler et mën ci yegg.
D'accord, ok. Mais boo xoolee par exemple ni ma la ko waxee, jafe-jafe yooyu bu continuer mais dafay compliqué. Par exemple tey c'est vrai que Maïmouna joxe na si ay explications yu claires que ça n'a rien à voir ak mu perte licence am. Mais mi ngi ci ay jafe-jafe. E-média fi ñu jëm, loolu c'est privé, loolu itam mën na compliqué. Walfadjri la même chose, GFM loolu la même chose. Presse en ligne bi moom daanaka moo gën a compliqué. Li ma lay wax nii xam nga ni xam naa si dara. C'est très compliqué. Léegi loolu expliqué nga, ndax jàpp nga ni waxtaan mën na ko régler? Waxtaan ni ko CAP sollicité. Ndax jàpp nga ni mën na ko waxtaan ba autorité yi comprendre ba mu indi solution?
Xam nga lu tax waxtaan war ko mën a régler? Président de la République et le premier ministre ñoo njaboote ñëpp. Secteur bi, même bu dee secteur presse, bari na ci ñu am seen ligne éditoriale neexu leen, mais seen njaboot lañ bokk. Waruñu ñoom jël seen position bëgg ko xeexee ñenn ci ay nit. Waru leen, parce que li leen Yàlla def ñoom la ñu war a muñe li leen nit ñiy def. Parce que bu fekkoon ne jaay doole rek la, mais Macky Sall taxañ na leen ñoom yàgg na.
Yaakaar nga ko?
Non, dégg man la, bu doon jaay doole rek.
Loolu laa la wax nii, mais.
Non, dama ne bu doon jaay doole. Macky Sall taxañ na leen, mais yëf bi du jaay doole. Dafa am leneen loo xam ne suñu borom daf ko ciy lax. Boo jógee pour jaay doole nit ñi, mais Yàlla day taxaw. Donc ma jàpp ne man ñoom dañu am responsabilité préserver ay emploi. Waaw, xam nga bu fekkee ne yow joxe goo fi emploi, waaye li fi nekk néew te ñëpp xam nañ ne li fi nekk motut, mais da nga ko war a préserver. Ñun Sénégal xam nañ ne nit ñi amuñu emploi. Tey jii ma glissé ci Beneen sujet muy la problématique de l'emploi des jeunes. Jeunes yi am 19 ans ci Sénégal toll nañu ci 9 millions. 19 ans jëm suuf toll nañu ci 9 millions. Ñi nga xam ne ñooy dem école toll nañu ci 4 millions 500 à peu près. Beneen wàll wi ñu ngi ci diggante daara yi ak secteur informel. Da ngay dégg ñu naan la wuy financement nangam nangam et cetera et cetera, mais ñi nekk ci daara yi ak ñi nekk ci informel bi, kenn xalaatu leen, kenn boolewu leen ci, alors que ñooñu c'est une frange extrêmement importante. Tey jii boo demee ci marché Alizé wala nga dem fu ñuy defee téléphone yi, mais doomu daara yi ñooy defar téléphone yi te mosuñu def électronique. Doomu daara yi ñoom ñoo nekk ci marché yi di liggéey ci wàllu électronique te mosuñu def de hautes études universitaires. Donc ça veut dire que ñooñu il faut ñu leen di intégrer, bàyyi leen xel ci bépp politique de développement boo xam ne ñu ngi koy def. Et encore une fois, ñoom ñi jiite réew mi, ñu xam ne taxawaay bi ñu am ci réew mi, nit ñi dañ leen bàyyi xel, nit ñi dañu am ci ñoom yaakaar, Pam Ngagne. Les travailleurs municipaux des collectivités locales, mais dañ leen waxoon ne danañ régler seen problème. Ngalawaay bu fekkee ne ñooñu ci wàllu gouvernance locale ñu ngi def liggéey bu am solo, boo ganee àdduna ci ñoom ngay jaar, booy génn àdduna ci ñoom ngay jaar, mais ñooñu war nañ leen fulal, war nañ leen bàyyi xel ba li ñuy laaj comme seen wareef la, seen wàll la, seen devoir la, seen droit la du moins, mais ñu bàyyi leen xel et régler leen seen solution. Régler leen seen problème du moins.
D'accord. Alors xam nga ban moom comme dama jàpp ni da nga xaw a nihiliste, am na ay questions yoo xam ne bëgguma ko aborder ak yow.
Ah oui.
Parce que non, c'est vrai, parce que lu mën a xew, gis nga ni ci wàllu dund gi am na jéego yu ñu ciy def. Inondation yi, gis nga ni Ndakaaru doon na gën a metti, mais loolu.
Waaw, léegi inondation Dakar, ñoom lu ñu ci def?
Non, mais c'est-à-dire lu ne fàng kenn du ko jeex.
Non, Damay laaj lu ñu ci def.
doon na gën a metti. Non, mais luñ ci def, liñ ci def gis nga ko.
Lan lañ ci def?
Non mais attends, loolu lay wax, xam nga aussi. Loo abordé.
Pap, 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 inondation Ndakaaru, non, dama bëgg xam ñii fi nekk, inondation Ndakaaru nga xam ne tawagul taw bu tax ñuy wax, lan lañ fi def?
Non, taw na fi, taw na fi taw metti, ñëpp dund ko.
D'accord.
Ndox mi bari, mu dem yoonam. Liñ fi def gis nga ko, dañu créer ay journée, par exemple premier ministre génn, président génn, ñu curer canaux yi. Defar canal yi. Mais loolu seen xalaat la. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne def nañ ko. Bi ndox bi ñëwee jàll na, dem na, inondation amul. Waaye gis nga ko wala gisoo ko, Bougane? Non, non, s'il vous plaît, gis nga ko wala gisoo ko?
Curé nañ Touba wala curé wuñ ko?
Waaw, d'accord, comme génn nga Dakar rek.
Est-ce que curé nañ Touba? Non, parce que xam nga.
Mais si, curé nañ Touba bien sûr, parce que gis nga ko. Gis nga image yi.
Dem nga Kër Ñang.
Non mais.
Gis dem nga Ngiraneen, gis nga la fa nekk, gis nga la wër marché Ocass, gis nga marché Ocass bu tawee na muy mel. Pape, taw bu tax ñuy wax amagul Ndakaaru, nañ waxante dëgg. La ma waxoon daaw ci Macky Sall moom laay waxaat ci ji. Taw bi fi amoon, bu fi amaatee la fi amoon amaat fi. Gis nga, nit du caaxaan.
Mais Démarche yi bokkul.
May ma rek. May ma rek ma ñëw.
Mosuloo gis Macky Sall def lii Bougane, lii Diomaye di def.
Jëmbat garab.
Non, waxu non, au lieu de jëmbat garab, dugg ci canal yi, génne pono yi, génne saleté yi, génne tilim bi, ba nga xam ne ndox bi bu ñëwee day dem yoonam.
Mais ñoo ko fattoon, ñoo ko fattar ñi.
Waaw, loolu bu la neexee nga wax ko.
Ñi ko fattoon ñoo ko fattar ñi.
Mën nga ko
Non mais c'est ça la réalité. On a vu des images, on a vu des images un peu partout. Ñi ko fattoon fattar ñi nañ ko. Pour ñëw ci jëmbat gi, gis nga, dama déggoon Abdou Diouf muy wax wax ju am solo: foo xam ne bu ma fa nekkul duñu ko remarquer, soxlawul ma fay dem. Président de la République dafa jógee Ndakaaru dem Touba ñaari yoon. Ba mu njëkkee dem, wane ak taalibe, summi dàllam, def sujjóot ak ñoomin seen. Ñaareel bi mu delluwaat Ndakaaru, mu delluwaat Touba, ne dafay dem jëmbati benn garab.
Symboliquement.
Ah non, mooy li ma wax.
Ah, mais Ah mais loolu Non.
Dafa am lu ko jiitu. Dafa am lu ko jiitu. Dafa am liggéey boo xam ne naatal Touba moo jiitu loolu. Te naatal Touba, diggante Ngaabu ak Touba 10 kilomètres la. Dañ ko jëmbat ay garab mu jiitu ñoom seen ñëw ci réew mi. Kon boo jógee Ndakaaru dem di jàkkaarloog sëñ Mountakha Bachir, ma jàpp ne dayog Mbacké, département bi nga xam ne c'est le département le plus peuplé du Sénégal, La commune de Touba, c'est la commune la plus peuplée du Sénégal. Commune Touba la fa nekk ci nit moo ëpp département de Dakar li fi nekk ci nit. Commune Touba la fa nekk ci nit moo ëpp département bu Guédiawaye la fa nekk ci nit. Kon boo jugee Ndakaaru dem ba Touba di jàkkaarloog sëñ Mountakha Bachir, dama jàpp ne da nga war a xool jafe-jafey Touba, indil ko ci ay solution. Bokk na ci ndox mi. Diggante Kër Momar Sarr ak Touba, gas ndox mi indi ko Touba ñu am ndox mu neex, 136 kilomètres la. La koy def matul 200 milliards. Gouvernement bu jaayante woon lijjanti ko, loo tàmbalil sëñ Touba, sëñ Touba yeggaleel ko boppam. Jafe-jafe yi am ci case de santé ya nekk ci sancaan yi ca wër Touba, warees na soo jël ay solution. Li ma gëm mooy assainissement wu Touba, bu ko état jëloon def ko farata, dem ci sëñ Mountakha Bachir ne ko assainissement Touba liggéey nañ ci, montant bi koy def 350 milliards la wala 300 milliards, danañ wuti financement bi, mu ñaanal leen ca mu sotti. Sëñ bi, il faut pas ñu ñuy nax. Et nax bi encore une fois mooy li ma lay wax. Man dama nekk nit ku pragmatique, damay bëgg bu ñu nekkee ci dara ñu dem ci right away, dawal liggéey bi rapidement te bañ a nekk di layam layami. Et man dama gis ne yëf bi fi mu nekk nii da yëf bi dafa puusul paas, puusuñu paasuñu. Bokk boo ma waxee ne ma wii da nga nii liste, déedéet.
Loolu.
Non, non, non.
Loolu mooy am ni boobu léegi gisuma lenn loo ma ni mais ay la yoon lii moom.
Mais non, nii Mais parce que dañ fi tegul acte bu war a tax man ma rafetlu acte boobu. Bu ñu defee acte bu ma jàpp ne tey, je donne un exemple, bu ñu ñëwoon ne ma direction générale yi fi Ablaye Wade bàyyi woon ak agence yi, mais Macky Sall bi mu ñëwee daf ko yokk. Man ma gëm ne Macky Sall agence yi ak direction générale yi dafa jëloon ay nitam teg leen fa pour caser leen. Ñoom ñu ñëw jël seeni nit rocci ay nitu Macky Sall roof fa ñoom seen ay nit. Waaw, kon ndax Macky Sall la mu doon def baax na wala baaxul? Alors que man jàpp naa ne y a des structures yoo xam ne war nañ leen mën a fusionner. Bu fekkee ne rationalité dong la ñuy wut, dañu bëgg rationaliser, am na loo xam ne ñoom loolu décision politique la. Ñoom ñoo koy jëlee seen bopp. Mais loolu defuñu ko. Bu ñu jëlee yenn ci ay direction, nga ne oui, emploi des jeunes wala financement.
D'accord.
Financement.
Rationalisation.
Déedéet, financement beneen bi dafa am ku taxawoon, premier ministre Ousmane Sonko moo taxaw ne yéen jeunes yi, bu ngeen yaakaaree DER di ngeen fi maxe. Ñàkk yaakaar DER moo tax mu jël mag mu am 80 ans jox ko DER ne ko financer jeunes yi. Kooku bokkul ak langage jeunes yooyu.
Bougane, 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 Bougane.
Mais problème de casting.
Non, mais man waxuma ci casting bi, man ci langage bi laay wax quoi. Parce que vraiment mag bu am 80 ans, xam nga ne du Aïda Mbodj. C'est-à-dire c'est exagéré, vraiment c'est exagéré, wax dëgg yàlla. Non, noo ko mën a waxee vraiment rafetul. C'est-à-dire non, Bougane.
Léegi loo bëggoon? Noo bëggoon ma Waa léegi Noo bëggoon ma D'accord.
expérience laay wax. waxuma ci leneen. Mais mën nga d'accord expérience am moom. Soxna Aïda Mbodj.
Waa léegi.
Non, ma ne mën nga d'accord loolu quand même. Ak loo mën a wax.
Waa léegi d'accord naa. Léegi dama ne.
Waaw.
Ñun dañuy xeex système wala xeexuñu système? Nit mun naa ànd ak ab Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Abdoulaye Wade, nga ne ma nekkul ci système. Kooku ci système la nekk wala nekkul ci système? Soit dañuy.
Non, man ci âge bi nga abordé sax laay wax. Yow yaa ñëw ci système bi, yaa ci yokk.
Damay wax problème mu casting. Dama jàpp ne dafa am problème mu casting. C'est ça la réalité, problème casting laay wax.
Xam nga, d'accord. Léegi ci xam naa ni malheureusement li ñu dese ci temps bariwul. Wax naa la tout à l'heure lu jëm ci dund gi. Jéego yi nga xam ne def nañ ko ci. Même bu amee jafe-jafe, xam nga ni yéene am na ci. Jafe-jafe bi xëy na peut-être ñi nga xam ne ñoo ko war a suivre, fa la jafe bi nekkee. Mais dégg nga li nga xam ni wax nañ ko ak impact bi nga xam ne jural na ko réew mi ci wàññi dund bi. D'accord naa ni xëy na jafe-jafe am na ci loolu, jarul ñu ciy dugg, xam nañ ko. Mais xam nga lu ci mën a xew, seen yéene mën nañ ko leen ko nangul quoi. Nawet bi aussi, gis nga jéego yi nga xam ne def nañ ko ci. Loo ci mën a wax?
Jëwriñ ji nga xam ne teg nañ ko fa, man xaw ma ko, dama koy dégg, mais jàpp naa ni nit la ku xam li muy def te am ci yéene te toogul. Ba nawet bi tàmbalee ba léegi daanaka gisuñu ko ci bureau. Mi ngi ñafe, mi ngi wax def li muy def, mais loolu xanaa loolu itam war nga ko mën a rafetlu.
Ma rafetlu taxawaay bi mu am ci wàllu agriculture.
Waaw.
Xam nga Pam Ngagne, man dama am beneen gis-gis ci agriculture.
Non, jéego yi ñu def ci mbay mi.
Non.
Ñoom seen vision laay wax.
Ana léegi Pape, man danga may
Par exemple, non, li ma bëgg wax non, non, ci jiw gi, ci intrant yi. Mais maa dégg président de la République mu wax par exemple engrais yi, saax-saaxee bi ci amoon ak résultat yi ñu ci def ba mu gën a yomb, ñu jox ko béykat yi.
Waaw, léegi.
Mais loolu dafa leer aussi.
100 milliards lañ fi fekkoon, ñu yóbbu ko, nee na ñu 120 milliards. Kon yëf yi dafa war a gën a yomb wala yëf yi dafa war a gën a teng? Yëf yi dafa gën a teng, Pape. Fi may wax ak yow nii, distribution wàllu semence, li ñuy wax écrémé, ci distribution bi, baykat yi may dégg ci Sénégal xam nañu li may wax. Déjà distribution bi dafa am problème. Am na côté yoo xam ne wàllu bopp la ñuy def, am na côté yoo xam ne wàllu carré la ñuy def, am na yoo xam ne wàllu njël la ñuy def. Nga dugg ci benn kërug njaboot, ñu am ñeenti famille yu fa nekk, ñuy ay loo nga ne famille boobu benn njël nga cay jël, waa ñetti njël yee ca des loo koy def? Problème yooyu moo am Mbaabo, moo am Njóoñik, moo am Kàccot, moo am Njóobeen Sàmbalama, moo am Kër Samba Kan ca Foundiougne, moo am Médina Sabax. Bu jëmee ci wàllu engrais bi, engrais gerte gi, mais noonu lañ ci amee problème. Bu jëmee ci wàllu jiw bi nga xam ne mooy maïs thaïlandais bi, maïs thaïlandais boobu am na ci maïs boo xam ne maïs la pour consommation, du maïs bu ñu war a utiliser pour semence, et pourtant jox nañ ko baykat yi, ñu am ci problème. Am na ci gerte goo xam ne gaanaka gerte rënd la, mooy gerte gu ñuy naane ataaya.
Mais noo xamee dañu ci am problème?
Mais parce que baykat yi ñoo ma ko wax, et zone yi ma la wax nii yëpp.
Béykat yi nga dajale yow.
De non, man sëñ bi, fu ne laay dem ci réew mi.
D'accord, mais béykat yi nga dajale
Non, dama ne la fu ne, waaw, mais bu may bu may wax, bu may wax Man bu may wax, Pape, du ma dem ci ñiy bëgg yëf yi leer di wax ngir di la nax.
Non, loolu laa lay xam naa li ngay wax.
Man damay dem ci ñi nga xam ne ñooy acteurs yi. Tey jii fi nga xam ne moom moo di wàllu engrais bi, insuffisance su engrais bi, nee naa la moo am ca Gent Kay, commune Gent Kay, problème boobu la ñu am. Médinatu Salaam, problème boobu la ñu am. Daabali am nañu problème ba. Boo ñëwee Bandia gii ci côté Mbour am nañu problème ba. Sadio ca wetu Taïf am nañu problème ba. Ni ñu koy waxeeti, Njaago ca Guinguinéo am nañu problème bi. Boo demee Tassette gii ci Thiès, problème boobu am nañu ko. Te li ma lay wax nii, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mbay xam nañu ko.
Léegi Bougane.
Léegi boo jàkkaarloog ministre bi, ma dégg ko mu ne sur les 557 communes yi nekk ci Sénégal.
Léegi ñi amul problème bi doo ma leen wax.
Non, dama ne.
Ñi amul problème bi doo ma leen wax.
Mais ñi amul problème dañu joxe 120 milliards. Dama jàpp ne kenn warul am problème.
Ok.
Waaw, boo demee ci ñaay bi nag, boo demee ci ñaay, dans la zone des Niayes, tey jii baykatu ñambi yi nekk dans la zone des Niayes, fi may wax ak yow nii, am na ci xeetu gunóor ak sax yoo xam ne ay chenilles lañ koy tudde, mais mu ngi lekk toolu ñambi yépp dans la zone des Niayes. Mais tey baykat yooyu jaaxle nañu, mais gisuñu kenn. Gis nga Pape, coow bi du wër réew mi naan wuy def nañ fi lii, def nañ fi lii.
Non, ñoom tollaguñ.
Xam nga lu am solo. Déet, yaa ma wax liñ def.
Non, mais
non, yow yaa fëgg dënn ne ma li ñu def. Ma ne la li ñu def dafa am lu ko jiitu. Li war a jiitu loolu mooy xool naka la ñu mun a def ba transformer li ñuy bay ci réew mi.
D'accord.
Bay gerte joxewul xaalis, transformer gerte mooy tax nga am xaalis. Et man jàpp naa ne transformation gerte googu dañ ci war a taxaw.
Bu ñu la defalee prix bu baax aussi ci sa njëgu gerte.
Ci san si.
Bu ñu la defalee prix bu baax ci sa njëgu gerte, mën nga ci am xaalis.
Mais non.
Boobee.
Buñ la joxee gerte Non, D'accord.
la gouvernement jàppale. jox la jiw. Jox la intrant.
Man d'accorduma.
Ba pare yomba yokk sa njëgu gerte.
Boo mënalee sa bopp doo xaar gouvernement. Man dama gëm de boo mënalee sa bopp doo xam gouvernement. Gis nga coopérative yooyu ñu wax ne dañ koy def, wax ma ban dëkk la ñu monter coopérative.
Dañu waxoon ne dañuy defar ay coopérative. Wax ma ban dëkk ci Sénégal lañu monté coopérative. Amul fenn fu ñu monté coopérative.
D'accord.
Te man dama jàpp ne solution boobu ñu jël pour coopérative mooy solution bu baax. Solution boobu solution bu baax la.
Baax na.
Parce que jàpp naa ne solution boobu dafa bokk ñun ci solution yi ñu jàpp ne war na mun a soqali mbayum Sénégal.
D'accord.
Donc pensons à la transformation. Nañu xalaat naka la ñuy sopparñee, parce que jël baykat bi jox ko njëg, njëgu daaw bi dërëm lañ ci wàññi, njëgu daaw bi dërëm lañ ci wàññi woon. Macky Sall dërëm lay leen wàññi loon. Man ma jàpp ne nit ki jaayloo ko kilo gerte 50 dërëm, te kilo gerte googu mu mën koo sopparñi liggéey ci am ci 300 wala 400, boo ko jaayloo 50 bëgguloo njariñam.
D'accord. Alors Bougane, ñi ngi wax waxu dissolution, maanaam tas Assemblée nationale, ci jamono bi ñu doon xaar premier ministre ci déclaration de politique générale. Yaa ngi doon xaar loolu yow, DPG bi. Ndax est-ce que yaa ngi ko doon xaar?
Ndax maa ngi doon xaar pour mu def ko?
Waaw.
Dama gëm ne li ko constitution may sant ko ko mooy mu dem def déclaration de politique générale. Mais moom Ousmane Sonko dafa préféré ne am na problème ci règlement intérieur bi, sañ-sañam la, il faut ñu nangul ko ko aussi. Je suis tout à fait en phase avec lui, je suis tout à fait en phase avec lui. Dañu war a sopparñi.
Kon luy problème bi kon?
Mais dañu war a sopparñi règlement intérieur Assemblée nationale.
Ah.
Buñ ko sopparñee, léegi lan mooy problème bi?
Waaw.
Du ñoom woote nañu laaj conseil constitutionnel ndax mën nañu tas assemblée bi. Ma ne leen loolu jarul laajte, nit benn yoon lañ lay ngénte. Bu ñu falee député yi, président day wax ne séance inaugurale bi tel jour la. Waaw, ci séance inaugurale boobu kay, loolu kay mooy date bi ñuy jàpp ne
Mooy 12 septembre.
12 13 septembre. 13 septembre kon mën nañu tas. Mais bu ñu tasee tey assemblée bi 13 septembre. Session.
Buñ ko tasee bien avant nag, muy le 31 juillet.
Non, mënuñu ko tas le 31 juillet, loolu laa lay wax, jarul laajte, jarul laajte.
Non, xam nga aussi loolu am na gis-gis yu wuute.
Non, Ah, non, gis gis nga Pape, gis nga Pape.
Dégg naa Aminata Touré, dégg naa Aminata Touré mu wax ko, jox ko, argumenté ko aussi.
Pape, ma ne.
Waaw.
Lu ne fang kenn du ko jeex, amul lu ñuy waxtaane. Gis nga ñi def droit ci réew mi, problème yu réew mi yépp ñoom la, parce que problème yi ñu mus a am Sénégal yépp interprétation droit la, alors que dañuy wax nul n'est censé ignorer la loi. Tekkiwul ne ñëpp dañoo war a jàng droit, déedéet. Dañ ne war naa yomb ba ku nekk mën koo comprendre. Moo tax ma ne la ngénte benn yoon lañ lay ngénte, séance inaugurale benn yoon lay am bu ñu falee député yi. Et séance inaugurale boobu mooy jour bi ñu falee député yi, jour bi ñu leen installé Assemblée nationale. Donc bu ñuy tas, ñëpp méngoo nañu ci ne bu président jëlee responsabilité am pour tas.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26, Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.